Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu suivre ci seen, ñu ngi leen di baax tey am mbégte saa su ne comme ni ñu ko baaxoo di defee ci seen émission bu am solo bii di tolloo, di ci ànd ak ay kilifa yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci li nga xam ne mooy actualité réew mi, mooy li xew ci biir réew mi. Tey nag ñu war ci ànd ak Sëñ Abdou Samad Bousso. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen fay, yéen suñu seen YouTube bu mag bi nga xam ne yu ñi ñuy seetaan ñëpp, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di am mbégte ak contentement bu baax baax ci ñëwaat ci seen mel ni tamit tey moom dañ koy jëmale ci li nga xam ne mooy sous-région bi. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla may ñu commencé ko ci jàmm, àggale ko ci it, di wax ne suñu kàddu tamit suñu xalaat la ñuy joxe rek, waaye nekkul ne suñu xalaat boobu moo am mooy li nga xam ne moo wér lool lool lool. Waaye kenn ku ne tamit sa kàddu nga am ci li nga xam ne moom nga gis ci ay fee di ko jàngat, nga xam ne lii moo waral li nga xam ne moo commencé day am ci sous-région bi. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Samad, ñu ngi sant bu baax a baax ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne def nga ko. Te moom dootuñu la présenté ndax yaakaar naa internet yi min la ci émission ba. Tey rek dañuy bëgg a ñëw ci benn actualité bi xaw ci sous-région bi rek. Nga indi ci mbokk yi sa jàngat yu am solo te yaatu, ngir ñi nga xam ne seen bopp maam xamaguñ ci lu leer, ñu mën cee xam dëgg-dëgg lu leer, mooy li nga xam ne moo xew Niger. Nga xam ne coup d'état amoon na fa, ñu jël armée bi. Kii bi, armée bi jël nguur gi. Dégg nañ waa CEDEAO liñ ci wax. Ñoo nga xam intervenir wax ci ne maanaam may nañ ñi nga xam ne ñoo defoon coup d'état bi une semaine pour ñu delloowaat nguur gi civil yi. Buñ ko defut dinañ daal di ñëw ci réew ma. Nga gis Mali liñ ci wax, Burkina ak yeneen réew Afrique yi ñu ci maanaam seen réaction. Loolu lépp rek bëgg nañ indi sa jàngat yi am solo. Xam ne dañ lay bàyyi rek incha Allah nga dikk ci ak askan wi ñu gën a yaatal bu soobee Yàlla incha Allah.
Waaw, xanaa dañ koy tënk rek, mais dafa mel ni booy xool day mel ni nekk na loo xam ne si mën nga ne tey lañ koy gis ci Niger nii rek, mais lu yaatu la, parce que foo ñu xam ne li nga xam ne mooy Afrique ak France dafa am lien boo xam ne si moo leen son moo leen boole. Te lien boobu mu leen boole ci suñuy maam la woon ba jamono ji nga xam ne ci lañ toll. Jamono ji ñu toll nag, jeunesse africain bi, li seeni maam nangu woon, ñoom dañ ko nanguwut. Évidemment, li tax nanguwuñ ko, ñoom dañuy jàpp ne seeni maam wala ñu baree bari ay complexe la woon ci lu baree bari. Te boo xoolee France dafa nekk politique bi politique ci Afrique mooy daraan politique bi naan def da ko daan def ak ñi nga xam ne ñooy président yi rek. Day fexe ba lijjanti président bu ne mu teg ko fa, teg ko ci bërëb, di ko mu doon am marionnette, ñu leen ko sant mu def ko. Léegi nag loolu di dem di dem dem ba population bi xam ne maanaam ñi leen di jiite ay maanaam li xew ci seen réew yi, maanaam président yi ñooy complexe, ñoo doon ay complexe ci loolu. Léegi nag bi Sénégal jeunesse bépp commencé découvrir loolu, jeunesse des africains yi yëpp commencé découvrir loolu, ci lañ France sax fan yi jàll gis nga ko mu defoon benn sommet Afrique. Gis nga discours yi fa génnoon, nga gis gars yi doon ñoo xam ne dañuy défendre Afrique bu baax a baax. Nga xam ne ñoom commencé nañu xam ne découvrir ne li amoon bu njëkk mënut a amati ci africains yi. Léegi nag taxut nag ñoom ñu changé seen politique, dañuy jàpp ne mën nañu continuer di not di not. Ci noonu ci la Mali jug jël légitime défense ba réussir li nga xam ne bëggoon na ko, muy coup d'état daal koy def ci Burkina Faso ak Guinée, xeet yooyu. Léegi nag ba agsi ci Niger. Niger nag waa particularité bi mooy Niger dafa mel ni bu ñu waxee dañ ne bu doon Europe masalan, ci bu dee Europe 20 % ci uranium bi nga xam ne ba fa nekk ñoom ñooy te loolu mooy doxal courant, da koy servir fi nga xam ne mooy Europe. Bu dee France, buñ ne masalan ci gàttal 100 % la, 60 % yi boo ne moo neen 10, boo neen 10 % la, 6 % yëpp ci courant bi nga xam ne mooy électricité bi nga xam ne mooy doxal France, uranium boobu ci foofu la jógee, fi nga xam ne mooy Niger. Kon Niger boo gisee mu coup d'état, gaa yëpp teg ci seen tànk nii, parce que te boo xoolee uranium boobu noonu français di ko kii, teewul Niger.
Nigeria moo koy fournir, moo koy jox courant. Nga xam ne moom tey jii comme tubaab bi li ñu yàgg def rek, dañuy ñëw xool suñu ressource, xool yu am solo yëpp, ñu jël ko yóbbu ko seen réew, ñun bàyyi ñu ñuy torox. Waaye ak complicité dirigeants yu bon yi nga xam ne dañ leen fi teg, ñu doon ay marionnette, maanaam lu ñu leen digal ñu def ko. Boo xoolee ci loolu moo tax ñu bëgg biñ coup d'état, ndax boo xoolee ki ñu coup d'état nii moom dañ koo fal. Biñ ko falee la, yaakaar naa ci 2 at ak lu topp rek lay door a mat. Parce que li tax ñu coup d'état ko mooy, masalan ci gàttal, boo xoolee président bi fa jógee, masalan day mel ni moo ko fa teg. Boo xoolee day mel ni Sénégal kon dañoo dem ba toll ci ay élection, ñu tànn nañu benn candidat, ñu teg ko fa. Candidat boobu nag di doxaat même li nga xam ne moom la fi waa ji nekkoon. Mu nekk loo xam ne si jeunesse africain bi yàgg nañoo xool ne seen président yi jiite wuñ leen, bëgguñ leen, maanaam seen i njaboot ak seen i bu ko boo xoolee loolu mooy fin Sénégal ba nga xam ne discours Ousmane Sonko bi ñëw. Te boo xoolee discours Ousmane Sonko bi, africanisme, ndax discours la boo xam ne si Afrique, xam nga ku mel ni Ousmane Sonko, discours bi mu woote discours la boo xam ne si dafa nekk du discours africain, nga xam ne moom maanaam discours bi wax moom jéggi na sax Sénégal. Boo xoolee militaires yi, ñoom liñ leen wax, ñoom liñ leen formé, ñoom dañuy doon ñoo xam ne si réew mi rek moo leen ñor. Boo xoolee Ousmane Sonko, discours boobu la indi Sénégal. Boo xoolee te moom mi ngay wax ne dañoo africain yi dañoo war a doon moom li mu bëgg, moom bu jiitoon Sénégal sax nekkul ne moom li mu bëgg Sénégal doxal ko, force ñu doon Union africaine, moo xam ne africain yëpp boole seen doole doon benn. Te loolu ku ne xam na ne bu africain boole woon seen doole, ñëpp boole seen doole, liggéey, xeex li ñuy xeex, bokk benn état. Waxuma nag CEDEAO, CEDEAO moom mën nga ne ay complice lañ ñoom. Sénégal, CEDEAO ñoom coup d'état yi la ñu fi nekk di naqarlu. Ak gis nga en même temps doo gis bu président yi, dirigeants yi di jàpp seen population yi di leen néewal doole wala ñu leen def dara, doo gis ñu def benn communiqué. Kon CEDEAO, man damay jàpp ne ñooñu ay marionnette lañ, maanaam kuréelu CEDEAO nekkuluñ fi Afrique, maanaam France lañ fi nekkal. Boo xoolee déclaration bi France def pour déclarer guerre ñi nga xam ne mooy Niger, maanaam fi mu toll nii africains yi ñoo ci perte, africains yi moo ci perte. Mais dès le début Mali comprendre na loolu. Mali tamit mën nga ne comprendre na loolu, waaye day défendre boppam. Parce que li tax muy défendre boppam, bu taxawee xool moom Burkina ak kii ak nu mu tuddati, moom Burkina ak Guinée, li tax ñu ñëw nekk côté de Niger, ñoom ñu fa nekk ñëpp dañoo coup d'état ba jël réew mi. Te président ba fa nekk ne jamono ji bi nga xam ne moo jógee Niger, dañ comme bi ñu ko falee muy dox loolu moo tax ñu coup d'état ko. Bi ñu ko coup d'état, gis nga bi ñu ko déclaré guerre, gis nga population bi ni ñu génnee war ne militaire lañu àndal. Kon déjà daal di taal ba taal ambassadeur France ba gis nga il faut commencer am bi leen France déclaré guerre, gis nga dañuy jàpp ne africains yi ñoo ci nar a ñàkk. Parce que li tax ñu ci nar a ñàkk, africains yi buñ comprendre loolu ba boole seen bopp comme ni Mali def nii, en même temps xeex bi ci seen biir lay doon, ñu rey leen, sàkkal leen pexe, bu ko defee ñu gën a néew doole. En même temps boo xoolee li ñu daloon ci Libye, nga xam ne tey jii Kadhafi li mu doon incarné, tey jii bu fekkoon jamono ji ku mel ni Russie, nga xam ne ni mu commencé intéressé wu ci réew yi, bu fekkoon jamono jooju ni mu commencé intéressé wu ci Afrique, te ku ne xam ne Afrique potentiel yu bëree bëri fi la nekk jamono ji, lu bëree bëri suñu dirigeant rek ñoo respecté wul seeni peuple. Moo tax jamono jii ñu toll bi ko jeunesse africain bi porté loolu, moo tax militaire bu coup d'état, kenn du ci ànd. Mais bépp peuple boo gis ñu ànd ak militaire, da ngay gis ne seen président yi li ñu war a doxal doxaluñ ko. Moo tax gis nga bi Niger biñ coup d'état ba gars yi menacé leen, nga gis seen population yi ñëw ànd ak militaires yi. En même temps tamit gis nga Mali teel a comprendre loolu, moo ne bu seetaanee moo Guinée ak Burkina, ñoom dañoo coup d'état, te buñ seetaanee France ñëw dal seen kaw ak ci complice yi Nigéria mi nga xam ne bu daa frontière ak ñoom, daa farante ñoom, mu ànd ak ñoom, bokkule jàppale leen ci xeex bi. Boobaa buñ dumaa Niger ba noppi, ci seen kaw lañ jëm, ndax ñooñu ñëpp dañoo coup d'état pour ñëw daal di toog ci pouvoir bi. Kon te ku ne xam ne Mali dafa am arme, ndax Russie da koo teg loxo bu baax a baax. Te boo xoolee jamono ji sax mi ngi commencé di contrôler jawwam ak jawwu Niger pour li nga xam ne mooy bateau yi, pour dara ba dañ leen bett sont. Ndax boo xoolee ñoom ñu commencé nañ lool, ndax parce que ñoom dañoo am ay arme, ay avion yoo xam ne day nekk ci jaww ji di contrôler jaww ji. Ñoom dañoo commencé am armement. Boo xoolee ni ñuy doxal ni, te gis nga embargo bi nga xam ne CEDEAO bi coup d'état bi Mali coup d'état mu embargo leen, gis nga dañoo gën a développé sax, ndax ñoom au lieu que sax Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk jàmm sax, ñoom bi ñu leen embargo seeni prix essence ak seeni dund moo gën a yomb ñun ñi nga xam ne sax dañoo nekk ci réew mu stable.
Réew moo xam ne si mi ngi dox normal. Kon Mali ak africains yi kon comprendre nañ ne France da leen di commencé di leen dunde, di leen dunde, di leen dunde. Jamono ji ñu comprendre ko. Te boo xoolee réew yi, réew yooyu nga xam ne moom tey ci lañ jëlee RAM, fu mel ni Sénégal, fu mel ni Niger ak Burkina ak yooyu yëpp, population ba dañoo gën a ndóol, gën a torox. Waaye teewut ñi nga xam ne ñooy dirigeants yi ñoo nekk ñoo xam ne si ak seeni njaboot dañuy nekk dund ci ay privilèges, am fu ñu bëgg a dem dem fa, waaye tamit am lépp di caggaayu ci alal réew mi nga xam ne dañu ko jël jox leen ko. Teewut ba noppi di xoxatal Sénégalais yi, waaye tamit di dundal ay ja mooy li ñu naan golo golo di bay baabu, xaw ma golo di bay baabu di dundal, ni ñu koy waxee noonu. Kon noonu la demee. Kon moo tax jamono ji li Sonko doon wax ci affaire Union africaine yi, kon ñoom Mali commencé nañ comprendre loolu. Nga xam tey jii ala kulli xaal bu Mali taxawee, Burkina, ñoom ñëpp taxaw, ñu bokk benn combat xeex ba réussir lii. Sénégal tamit 2024, ku ne xam ne régime dana changé. Changement bu amee, même président boobu ñëw xool li Sénégal kii, li Sénégal jot, fi mu war a jaar, ñu teg ko foofu ci yoon, insha Allahu taala. Bu ko defee ñooñu dañu teel a comprendre ne union buñ boolee seen doole ci lañuy am tabax état bu dëgër, ci lañuy muy moo xam ne maanaam tey ji Mali dana mën a taxaw bu su Sénégal négocier ak Mali, négocier ak Burkina, négo nangam. Africains yi commencé di boole seen doole, xam ne xeex bi nga xam ne moo leen français di leen woo du seen intérêt ñoom africains yi, waaye intérêt ñoom France, ñoom seen intérêt moo tax ñu bëgg leen xeexloo seen biir. Bu ñu teel a comprendre loolu, kon di tey jii dañuy gën a am doole bu ñu àndandoo. Kon kenn mënut a dal seen kaw, te économiquement dañuy am li ñu bëgg lépp, te waaye militairement forcément dañuy am tamit li nga xam ne moo lañ bëgg. Te mu nekk risque boo xam ne bu Sénégal duggee ci CEDEAO pour jàppale militairement ci li dogal bi CEDEAO jël déjà, kon ñun sénégalais lambda rek ñoo ci sonn, ñoo ci torox. Parce que boo xoolee dëkk yooyu ab ay sénégalais nga fa, te bu ñu leen déclaré militairement guerre bu xasee am rek, sénégalais ya fa nekk ñoo ciy loru, ñoo ciy sonn. Te ku ne xam na ne tamit buñ joxee armement, kenn ku ne da ngay joxe lenn ci sa armée. Kon mënoo jékki-jékki jël sa armée bépp yóbbu ko, loolu mënut a nekk, ndax day ay convention lay doon. Ñii bu ñu indee 15 militaires, ñii indi 15, ñii indi 15, ñu bool ab lim ñu doon ko. Te loolu bu xasee am ñoom, te ku ne xam ne Sénégal daa frontière ak réew yooyu dañoo frontière, te bu xasee guerre xasee am, population bi rek ñoo ci sonn. Kon dirigeants yi bu baax a baax nañu xool bu baax yenn yi buñ ciy dugg, nañ xool conséquences yi nga xam ne moom la mën a indil Sénégalais yi. Waaye nag loolu buñ ko defee dañuy bett, ndax day wan ne rek évidemment ñoom gëmuñ seen population. Seen population taxul leen fi, seen intérêt ak intérêt ñeneen ñoo xam ne réewu jàmbur lañ moom la ñu topp. Ndax boo xoolee Sénégal, embargo bi embargo Mali moom moo ci perte ay milliards, moo ko ci perte. Waaye Mali moom évidemment gagné na ci li mu ci waroon gagné, ndax moom seeni gasoil, seeni mbay, seeni yëpp daanaka daa nekkaat en cours, nekk la mu war a nekk. Te boo xoolee Sénégal dañoo nekkaat ci ay jafe-jafe. Kon dirigeants yi bu ñu jël yéen te fan la mujj mooy jékki-jékki ne jeexal nañu embargo bi, Sénégal daal di delluwaat ci la mu nekkoon, te Mali yàqalu ko dara. Te boobaa te diggante yoo am na xeex yoo bu xasee am, gis nga sénégalais yi niñ ci loroo woon, niñ ci sonne. Bu dee rek guerre boo xam ne si guerre militairement la, boobaa sénégalais ya fa nekk ci réew yooyu ñoom ñooy am problème. Waaw, te bu dee Sénégal fii, ñoom ñi fi nekk ci ay Niger duñ leen xooxatal, ndax parce que sénégalais yi amuñ problème ak seen biir seen moroom mbokk yi yeneen réew. Ñan rek lañ amal problème mooy seen état yi leen jiite. Te bu dee yeneen réew yi ñoom duñ xool loolu, dañuy jàpp ne population bi rek ñoo ci ànd, ndax sénégalais yi ku ne xam ne leen ci civilisé, waaye tamit mbokkoo giñ bokkoo, waaye tamit ci bañ injustice, waaye ci bañ noteel. Te évidemment tamit ñoom jàmm lañ xam, yaatal seeni dirigeant nag. Kon ñoo leen war a fekk si loolu, waaye kon waruñoo jékki-jékki jël décision yoo xam ne si buñ ko defee conséquence bi lépp ci population bi lay dikkaat. Loolu évidemment nekk Kon loolu lañ amoon ci xalaat bu ñu mën a jàllale ci li nga xam ne lañ gis ci actuellement moo xew nii ci sous-région bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad, ñu lay sant bu baax a baax. Wax ne kon yéen ci seen émission bii di Tolluwaayu Jamono, seen YouTube bu am solo bii di Sunugal d'abord TV. Sunugal d'abord moom lépp loo xam ne askan wi yittewoo na ko rek ci lay xëy di dox, incha Allah, pour lépp bépp actualité bi xew ci réew mi rek ñu mën leen koy indil fii ak i kilifa yoo xam ne ñu mën leen ci indil seen jàngat. Ñu ten ànd ak seen di sant bu baax, di la bàyyi nga tàggatoo ak ñu doon suivre.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf yéen internetu Sunugal d'abord ñi sant ci réew mi ak bitim réew, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax nag tamit wax dëgg Yàlla développement moom mënut a am te population bi yëpp ànduñ ngir jàppale lañ war a développer. Waaye tamit développement bala mu am tamit daa am lu koy accompagner, mooy gis-gis bu leer.
Parce que nit boo jiitee réew, da ngaa war a am ay gis-gis yu leer yu bokk ak yu méngoog say population, nga xool intérêt yi nga xam ne mooy intérêt say population. Waaye suñu chef d'état africain yi, gis nañu rawatina fi nga xam ne moo bëri ay coup d'état yu fi am ni ak ni ñu xewee jamono ji, kon xam na ne dañ leen fal démocratiquement, ñu ànd ak ñeneen ñoo xam ne si day mel ni ñoom lañu gën a bàyyi xel sax ci seen population di defal. Te loolu tamit évidemment dafa war a jeex Afrique. Moo tax coup d'état yi tamit man dama yaakaar ne du dañ di am, ndax le fait que njiit yi, dirigeants yi xooluñ seen population li ñu bëgg ñu def ko tamit, évidemment képp koo xam ne si taxaw na pour faire face loolu, population bi dañuy ñëw ànd ak yow jàppale la. Te loolu lañ gis. Te boo xoolee sommet Afrique riche bi, dañ ciy gis kooku nga xam ne mooy président Burkina bi. Gis nga discours bu ñu tenir bu am solo boobu, te mu bu wuuteeg nag suñu dirigeants yi nga xam ne moom lañ ñun fi Sénégal, discours ba ñu fa kii, ndax parce que da ngay dégg kii di wax ci ay affaire lekk, kii di wax ci li ñu naka lañ war a def ba jubbanti suñu réew, def ci dundu, bàyyi xel suñu population, waaye tamit bañ ñoo orienté ci ay lekk ak naan, te xam ne dañoo war a développer comme bien réew. Loolu rek da nga koy dégg, xam ne maanaam niveau yi wuute na, te loolu wurta am ci buñ la xasee dénk réew. Da ngaa war a xalaat li nga xam ne mooy jëmale réew ma kanam, nga teg ay projet dox jëm ca, waaye nekk di faagaagal ay nit wala di xool yoon woo xam ne si da ngay des nasaxal démocratie. Évidemment loolu nekkul loo xam ne si moo gën ci Afrique, ndax changement am na ba noppi.
Jërëjëf sëñ Abdou, sant nañ baax a baax. Ñu nekkoon ci actualité bi nga xam ne moo xew Niger, di ànd ak Cheikh Abdou Samad Bousso, di leen wax ngeen way di abonné ci chaîne bi, bépp actualité wala bépp activité boo xam ne chaîne bi mi ngi koy def rek ngeen mën ci jot. Di leen jox di daje beneen yoon, incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.